Jàmbaar la, ndax ku ne xam na ne làmb ni mu demee dafa xaw a metti, mais dem na ba xam loolu, ubbil promoteur yëpp ay buntam comme ni ko président doon def, Bira doon defee, pour ku ñëw rek sa saafara faju. Te yaakaar naa loolu moo tax ñu teg ko fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci ouvert boobu mu am, ubbeeku boobu mu am, ndax làmb moom ubbeeku rek mooy tax nga mën koo yor, te gis nañ loolu ci moom. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant tamit Baye Góora mii nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoo bokk Bawol, bokk lépp. Su ma xewlee day teew, dañ koy sant di ko gërëm. Di wax ne Lamine nag, comme li ñu wax rek.
Léegi Ndiaye, li nga waxoon, ndax yaa ngi ci mbër bu gën a mobilisé trophée bi?
Waaw, non, mbër bu gën a mobilisé, am nga 10 saaku ceebu Sador yoo xam ne ñu ñoo la koy jox.
Bokku ci.
Non, ñëpp ci lañ bokk. Mbër bu gën a mobilisé, am nga 10 saaku ceebu Sador, ñun ñoo la koy jox. Bépp mbër bu gën a mobilisé, su boobaa dina ànd ak yow Lamine dem ci Baye Ndiaye mii, mu jox ñu diwli, mu jox ñu ceebu Sador, ñu jox leen 10 saak ceebu Sador. Ki ci topp am na 5 saak, ki ci toppaat am na 3 saak. Nañ ko calculer nag, loolu dañ koy bàyyi ci loxo presse bi ak yow. Su ngeen ko calculer daal ba ne ñii la, dinaa ànd ak yow ñu dem ci Baye Ndiaye, mu jaay ñu Sador, ceebu Sador bu baax, ñu jox ko mbër yooyu, incha Allahu rabbi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ku lay jàppale da ngaa war lam lay jàppale nga dugal sa loxo yow it. Kon daal mbër yaa ngi noonu, ku ne neex, ku ne def lu neex nag, waaye daal ku jiitu moom am nga, ku ci topp am nga, troisième bi am na, ci troisième bi la yem. Kon yaakaar naa loolu leer na. Ñu nit loolu yoruñu ko, dañ koy bàyyi presse bi, ci loxo Lamine lañ ko teg ak ñoom Fatma Dia, ñoom ñoo koy gérer. Nuñ ko gérer rek baax na. Beneen bi ñu wax ko, comme li fi xew, wax dëgg Yàlla kenn du ko rafetlu, ndax Sawru Fall la ngi ni toog, mooy manager Mor Kankang. Ñun njëkkuñu ko fi. Li tax njëkkuñu ko fi mooy respecter engagement yi nga xam ne moom la jël, moom menacé bi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëw fi lañ ko fekk mu toog di xaar mbërëm. Bëy ki démb nag signé nañ ay avenant fii CNG pour signature contrat bi. Benn contrat spéciaux moo nekk nii. Contrat bi ko lié mooy signature contrat bi entre Mor Kankang ak Boy Diop 2. Li ñu ci lié mooy képp koo xamante ne nii def nga, ñëw nga, amoo ci benn problème, mais ku ci ñëwut am na ay daan yoo xam ne dina tegu sa kaw. Ñun nag yaakaar naa liñ ko fay menaces yoo xam nañ ko ay dizaine de millions la, du ay caaxaan. Biñ koy fay, wax dëgg Yàlla, ci ñu ànd liggéey lañ ko tegoon. Am na beneen contrat tamit bu bokkut ak bii. Contrat bu ci ne manager moo ko signé, équipe am engagé wu, ndax bi ñuy joxe avance bu njëkk bii am na beneen contrat bu bii.
Lii contrat sponsoring.
Non, lii contrat sponsoring la bi nga xam ne moo ñu lié ak CNG ak ñaari menacé yi ak ñaari mbër yi. Am na beneen contrat boo xam ne moo lié promoteur bi ak menacé bi ak mbër mi. Te biñ koy signé, menacé baa ngi nii toog, duma bàyyi ma fen. Moom mbër mi dafa yebal ñetti nitam ñu ñëw toog càmbar contrat bi ba mu leer nañ ci seen bopp, ba nga xam li ci nekk yépp, ñu signé ko dem. Li ci yoon wax nag dañ koy topp ba mu jeex, ndax ñun dañuy làmb jël suñu ay millions di koy def, kafuñu ci, réewuñu ci. Ku xam Ndiaye Production xam ne ci lim nekk du ci jóg, moo gën a wow la nag, gën a dëgër bopp, te ci combat bi lañ koy xamee. Lépp lu ma ci yoon may dinaa ko jël, ñoom lu leen ci yoon may ñu jël ko. En tout cas man foofu laa ko teg, amul lu ma koy wax, lu ma ko wax nag tooñ ko, ndax damaa signé contrat ak ñoom. Contrat bi ma signé ak ñoom, li ma ci war dinaa ko def, ndax pour ñu def signature contrat bi, xaalis bi weex taal la ñuy génne pour def ko. Partenaires yi génne ay xaalis bi weex taal, defar ay blouson pour jox mbëri, nga loué lépp pour teg lépp, loo fi ne da nga koy fay, ñëpp ngay fay. Loolu nag bu ñu koy def pour mbëri moo tax ak jaay nga xam ne dañoo am confiance ci ñun pour jàppale ñu, muy partenaires yi. Loolu nag bu ñu koy def, mbër yi ñoo tax ñu koy def, waaye defuñu ko pour ñu presse bi toog fi ak ñun menacé yeeg ñun gars yi ñu toog fi, déedéet, mbër yi tax ñun ñu koy def. Kon nag mbër bu ne da ngaa war a xam li sa cër ci loolu nga def ko. Ñun nag duñ xas benn mbër, duñ wax benn mbër kàddu bu teggu newut, waaye li am solo mooy li ñu liyee xam nañ ko, te ñun suñ position duñ ci arrière, ndax ku ñu ñaan duñ la may, jëru nga ñuy ñaan. Li ñu war daal mooy nañ ko def entre contrat bi ñu liyee ak ñoom. Après luñ ci bëgg amul problème, ñun moom su libre am nañ jot fu ñu bëgg ñu dem, amul problème, mais li war dañ ko def Lamine, kooku moom c'est clair.
Nga ñëwaat.
Prix billet yi moom, comme niñ ko waxee rek, ci kaw 3000, ci suuf nii mooy rouge bi, suuf fi rouge bi nekkoon moom mooy fii dër bi nekk léegi, 5000 francs lañ ko def. Loge ak annexe bi ñu boole ko def ko 15 000 francs. Loolu lañ def billet yi, te jàpp naa ne vraiment billet yi war naa jaadu, ndax champion yi koy bëree jar nañ lu mel noonu, jar nañ sax billet bopp loolu. Mais nag comme ay xale lañ ñoom ñëpp, li gën mooy ñu def ay billets yoo xam ne ni vraiment ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp. En tout cas dinañ ci waaj lu am solo, ndax kon drapeau Ngaaka Blindé la, te yaakaar naa Ngaaka ak son bu bees bi, am naa yaakaar incha Allah dina wane boppam ci biir stade bu neexee Yàlla ak yonent bi. Am na yeneen innovation yoo xam ne tamit dina ci am, mënuñu koo wax, ndax ñun moom suñuy surprise xam nga ko, dañuy xëy rek génn, nga xam ne génn nañu. Loolu daal la ñuy wax. En tout cas daal ñu ngi sant ñëpp.
War fas wala gëlëm?
Non, bi yoon li ñuy def mooy gën a garaaw loolu.
Waaw, non, bii sëñ Fall li ñuy def mooy gën a garaaw, li ñuy def mooy gën a garaaw loolu. Di sant tamit Jamaïcain mi Modou Parcelle ak président école de lutte Waalo, suñu frère Siga John, suñu jigéen nga xam ne moom vraiment suñu jigéen la, suñu lépp la, nekk ci Ndiaye Production, vraiment di ci sonn bu baax. Grand Cheikh Mbacke ñaa amuñu fayam. Ku mel ni Dieye Production, gis nga ko sànq fi la yendu, wax dëgg Yàlla, toog fi ak ñun ba signature bi sori, mu ne dafa am. Dieye Production, gis nga ko sànq fi la yendu, wax dëgg Yàlla, toog fi ak ñun ba signature bi sori, mu ne dafa am fu mu war a dem. Mbeng ñoom jëw ñu leen sant, ay tafa ay maas, ñoo dañoo bokk ci ñun. Xaalima da Sekk, wax dëgg Yàlla, fan yëpp mooy mu ngi ci liggéey bi, di ci jàpp bu baax, di jàpp groupe Kewel Info bi yëpp, wax dëgg Yàlla, leen sant ñoom ñëpp. Di sant nag sama Cheikh Sey, sama patron, nga xam ne moom mooy suñu patron, mu ngi ne taxaw ànd ak mbay moom mbay, vraiment ñoom Auguste, di leen sant bu baax ndax gis nañ liggéey bi ni ñu ci taxawoo, vraiment di ci jàpp. Di sant équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, bàyyi ñu kenn, di wax ne am nañ mbégte. Yande Diop suñu mag la, moom mooy suñu lépp, wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy def moo koy jiital. Suñu affaire yi xawee tàng sax mooy ñëw calmer, gérer ba mu jaar yoon. Kon daal vraiment ñu ngi sant ñëpp. Di sant nag kenn koo xam ne nii moom xam nga ne ko spécial la, muy Jili si la ba ji Tarkinda, nga xam ne moom vraiment suñu xarit la, suñu rakk la. Néegul Sénégal, mais mel na ni mu ngi biir Sénégal, ndax li muy def ñu ne Sénégal sax ñun amuñu jot gi. La ku mel noonu nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne ñëpp ñu ngi jox rendez-vous incha Allah dimanche le 22 décembre fii ci Arène Nationale. Di wax it dimanche bi di ñëw Jamaïcain mooy tëgg ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Siteu bu anti ak Baye Mandiaye numéro 2, muy combat bu neex bu am solo. Di woo amateur yëpp incha Allah dimanche bu neexee Yàlla yoon bi ñëw fa. Bu ñu jógee dimanche foofu, Baye Ndiaye ko nga xam ne mooy def signature contrat fële ca 2STV, muy giri ne mooy Sarko, di combat plateau bu riche. Di wax ñëpp gars yi ñu bàyyi ko xel, di ko suivre incha Allah, ndax incha Allah dina neex trop bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Fallou Ndiaye, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ñu bàyyi leen dugal ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, Amadia, Amadia King Boisson, King Café. Baal mu waxal ko rek, boisson bu bees la bu neex, ñam naa ko, moo ngi nii, King Boisson bii café bi la, café bi King Café neex na trop, ma dinañ ko jënd. Amadia nee na ngeen di jënd King Boisson ak Tampico ak King Café. Aywa Diop 2, yóbbul ma Diop 2 borom soow mi. Wuyul, wuyul. Kaay nii, taxawal nii, borom soow mi. Jërëjëf, di leen fàttali dimanche 15 décembre, drapeau Bellingham, ah Jamaïcain moo ko tëgg. Dimanche la, ginnaaw suba, ak drapeau madame Sow.
Man nag maa ngi délégation Birmingham.
Yaa ngi ci délégation.
Birmingham.
Baye Ndiaye Bellingham. Kon yaag Balla Gaye ak Modou Lo yéen a jiite délégation bi, bu fekkul combat bi taxaw. Nuyu bu baax a baax, jox la micro bi. Sa adversaire ñëwul, lan ngay wax waa Yëmbal ak amateur yi ci combat bi nga xamante ni moom moo leen di xaar, yow ak sa adversaire am?
Lamine, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu fi ñu jóge muy Yëmbal, di nuyu assistance bi, surtout presse bi tamit, presse en ligne bi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di leen wax ne képp koo xamante ni bëggoon nga jël Diop 2 te jëloo ko, ñu ngi tuub di jégalu. Amoon nañu yéene ñëpp jël ñu, mais xëy na suñu borom noonu la ko dogalee. Am na ñi nga xamante ni jot nañoo jël Diop 2 tamit, ñu ngi leen wax tamit bonne chance, liñ bëgg suñu borom defal leen ko, ndax ñii ñoo tax fu ñu romb ñu ni ñu ay Diop 2 wala ay diw wala ay diw ñii la. Il faut ñu leen di bàyyi xel, di leen sargal bu baax a baax a baax, ay jàmbaar lañ. Bu leen weesoo nag, di nuyu Fallou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, promoteur bi. Xam nga moom mi jël xaalis bi def ko suñ man ak sama adversaire moo ray borom Zador, borom Alburax. Di nuyu magam tamit, grand Aziz, kooku amuñu fayam, jàmbaar la, champion la, ba mu baaxee ba tey bonul. Man li mu def nii bettu ma, bu doon saa bu ma joxee sama benn baaraam dem fi mu toll nii jeexal naa.
Xam nga, dañ koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér ak wérle, lépp lu mu bëgg si carrière am suñu borom defal ko ko. Xam nga, di ko ñaanal journée yi nekk ci kanam yëpp nekk mu am si réussite totale. Force de l'ordre yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ñi ay jàmbaar lañ, ndax lépp lu ñu organisé rek mu am rek ñii la, ay jàmbaar ñoom bu ñu amul làmb du am. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, surtout di si jiital commandant Thioune suñu papa. Xam nga, di nuyu CNG bi ñëpp nag, sama manager Matar Ndiaye depuis Sakal maa ngi koy nuyu tamit, dafa bougé. Père Sooru tamit ñu ngi koy nuyu, suñu père la. Xam nga, bu loolu weesoo di nuyu sama ménage, sama coach Mor, sama turandoo Diop ak assistance bi ñi ma àndal ñëpp ak waa Yëmbal ñëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Sama adversaire li ko téye yàlla na nekk jàmm rek, parce que lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Xam nga, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu la jour rek, comme que nekk fi moom amul lenn loo xamante ni dañ ko koy wax. Di nuyu sama mbokk Bawol Bawol yi rek, man boobu dama si am ay nit, am say am di jàmm, am say xarit, am si ñoo xam ne damay demalante ak ñoom, di dëkkalante ak ñoom, di leen nuyu waala au passage tamit. Sama waa dëkk ñaambur gi yëpp Louga, surtout sama waa dëkk waa Ngij Fall, waa kër Sëñ Abbas Sall, maa ngi leen nuyuwaat au passage, di leen woowaat si bis bi, di leen wax ni seen doom, seen rak, seen xarit amatina bis muy le 22 décembre, diggante Mor Tine, ñu fasal ma bu baax a baax a baax, moo du ma ko daan ko incha allahu rabbi.
Parce que tamit combat bi ku ne xam na ni combat la ci biir combat yi, mais bokkul ak combat yi nga xamante ne
Modou, combat la si biir combat yi, kii Lamine, combat la si biir combat yi, mais dama koy gagné bu soobee yàlla, parce que li koy gagné yëpp am na fi: ngor, jom, fulaak, fayda, mën-mën, doole, lépp am na fi. Te incha allahu rabbi dinaa ko confirmer, dinaa ko gagné, waaw. Waaw, su ko defee nag xanaa di woowaat ñi nga xamante ni ñoo war a jàpp ci làmb ji rek. Waly maa ngi woo Waly Diouf Bodian, directeur port autonome de Dakar, for la ma jox bés tax ni ma demal fu la neex. Gërëm xam nga Babacar Ndaw, monsieur le maire, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Pape Matar Lo maa ngi koy sant bu baax. Oumy Yaay Saw maa ngi koy sant bu baax. Moustapha Fall aw ma fayam. Madame le maire Guèye aw ma fayam. Ali Terara jàpp na si bis bi bu baax a baax a baax a baax. Aba no stress borom yëmbal maa ngi koy santaat di ko gërëm, di ko waat si làmb ji. Ibra Fall mécanicien maa ngi koy waat. Farkina Diop sama yaay, sama xarit, mouvement ànd taxaw yëmbal, jàmbaar la, sama yaay boobu maa ngi koy waat ci bis bi. Xam nga di waat Cheikh Gallo Thiaw Laay maa ngi koy waat. Docteur Abdourahmane maa ngi koy woo bu baax. Pape Nia moom techno yi maa ngi koy waat si làmb ji. Diaz Diop maa ngi koy woo, Diaz doomu Daam Diop la, jàpp na si bis bu baax a baax a baax ak mafia bi. Maa leen di nuyu bu baax, di leen sant. Tous les ASC yëmbal, seen doom, seen rak, seen xarit mooy génn le 22 décembre, na ñëw jàpp si bu baax. Staffu Diop 2 bi ñëpp maa leen di sant di leen gërëm, di si jëlee Mbaye Niass prési. Xam nga su ma limee damay juum, ñoom Zoog, ñoom Mor Prog, lépp. Xam nga grand Assane Mbeng suñ président écrit la, merci Kosu, kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm, jàmbaara tamit day jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Sama open presse nag, presse bi le 17 la incha allahu rabbi. Ah, woo naa ñëpp, kullukum ku disponible rek, suñu borom oyofal sa tànk rek, maa lay woo si open presse bi, mooy mardi bi di ñëw incha allahu rabbi. Woo naa si ñëpp nag, képp ku mën a teew rek nga teew. Supporter Diop de fu ñu mën a ne, diaspora beeg tout, woo naa leen ci open presse bi ci fair play, ñu bañ a jël alalu jàmbur, bañ a salteel, bañ a tooñ. Xam nga ñu ñëw ci fair play, sañsa ba set, xam nga ñëw gérer ko la ñuy gérer seen mbër, tuusal leen affaire yi neex, ñu nekk si jàmm. Kontaan naa si ñëpp, di ñaanal sama mbokk mbër yëpp jàmm. Maa ngi ñaanal appliqué, c'est mon ami, mon frère, ndam bu rëy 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 te di nga ko am incha allah, parce que jàmbaar nga. Ku suuf bu mel ne Michael ñoo bokk yëmbal, sama grand yaaw jàll bu ceeb bi ñëwee nga ñëw ma jox la si yaaw, dégg nga incha allah. Bëgg naa ñëpp, kontaan na ñëpp.
Kon da ngay jël 5 yi, jëlaat 10.
Non waay, yëpp laay jël. Eh, ceeb sama gaale moom fu mu toll yaay su may génn ko ne ko yaay, ma naa ma ko ceeb wàcc na la, ceeb wàcc na la, diwlin wàcc na la, maa la ko wax.
Loolu am na solo. Eumeu Junior tamit le 18 lay def open press am. Bayalu kan koñu le 18, koñu Baba Mbeng le 18 incha allahu rabbi. Sooru Fall ngi ni manager Mor Kankang, moom aussi war nañoo wax lan moo tax mbërëm ñëwul, xëy na xam na ko. Sooru, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Sa mbër lu tax ñëwul?
Lamine, d'abord maa ngi lay fay, di nuyu ñi teel bi saw bi ñëpp, di jiital ci kii bi Fallou Ndiaye ak Baye Ndiaye, di nuyu aussi suma frère Diop, moom xam na ni son fils la, moom xam na lool. Non, son fils la, sama lépp la, moom xam na. Di nuyu mbër yi fi nekk yëpp, di jiital sama doom jële muy Seex bu muy ci at, di nuyu Brigal, en tout cas di nuyu mbër yëpp, parce que man ñëpp sama njaboot lañ. D'abord moo gën a gàtt, di nuyu ñëpp, di nuyu Thiam, di nuyu président Malick, di nuyu président Matadien fi yëpp, ñoom Mor Jamaïcain, di nuyu président, di nuyu daal en tout cas ñi fi nekk ñëpp, di nuyu presse bi aussi. Vraiment di leen gërëm bu baax a baax.
Ana Mor?
Waaw, Mor de gisuma ko.
Li ma war it nag def naa ko, parce que man ku ma xam, promoteur yaa ngi nii dégg, ku ma xam ba ci CNG laa nekk nii, caama gi di ma dégg, maa nga ngi ci bureau, ku ma xam man du ma tardel promoteur, sama mbër du ma la jay, du ma la ànd lu dul dëgg. Ku ma xam laa wax, parce que man télévision wax li ma wax ragaluma ko. Fallou Ndiaye ngi nii, man maa leen fi jiit suba ba léegi maa ngi fi. Lu may wax ak mbër mi tam mën naa lu ci ëpp maa ak Fallou toog. Lii mu wax ñoo ko signé tam, barki dem bi ñuy signé fii lañ signé, ma signé lu leer. Mbër mi xam na ko, man xam naa li ma signé, ay mbokkam xam lañ signé. Lu leen ci fekk nañ ko assumé. Man dama.